Jërë ngeen jëf yéen ñi tàmmu dakarnet.com. Bu leen fàttee abonné wu ndax ngeen mën di jot ci suñuy vidéo. Ñu dikk ak yéen ci le faux médecin Amadou Samba. Amadou Samba nag dañ fay wax ne dañ ko ci fàttali nag kii di docteur Amadou Samba di nekkoon responsable politique des cadres de l'APR, daf doon pratiquer lii di médecine illégalement. Docteur Amadou Samba boobu nag, li feeñal ay mbiram mooy coronavirus bi. Coronavirus bi, bi mu fi ñëwee, dafa am ay société yu mag yu nekk Sénégal yu ko jël engagé ko pour que mu defal leen ay test ci seeni employé. Docteur Amadou Samba boobu nag dafa doon jël ay signature Institut Pasteur di ko falsifier, di defal nit ñi ay test. Société yooyu sax jot na cee defal ñu bëree bëree bëri ay test ba pare déclaré leen ne dañoo négatif. Bi mbir mi éclaté nag, ne docteur Amadou Samba boobu du médecin, du docteur, daf doon usurper fonction jàmbur. Ci lañ ko jàpp daal di koy tëj. Ñooñu mu doon defal ay test di leen déclarer négatif, ci lañ leen jëlal ñoom ñëpp, yóbbu leen quarantaine, defal leen yeneen i test. Ci lañ jàpp nag kii di docteur Amadou Samba daal di koy yóbbu kaso. Jamono ji ñuy wax ak yéen, d'après Libération, docteur Amadou Samba mi ngi fële ca prison bu Sébikotane di xaar ñu jugé ko. Ñu jàll ci procès Lamine Diack. Lamine Diack, ancien président de l'IAAF. Deuxième jour yi procès bi nag, kii di Habib Cissé nga xam ne dañ ko accusé ak Pape Massata Diack di doom ci Lamine Diack, kene ñoom ñoo nekkoon ci diggante fédération d'athlétisme russe bi ak président Lamine Diack ci ay pot de vin yoo xam ne ñi ngi ciy tudd kii di Lamine Diack ak kii di Pape Massata Diack di doom ci Lamine Diack. Habib Cissé nag moom ak Gabriel Dollé nekkoon responsable de l'antidopage dañoo joxe woon seeni accord pour que athlètes russes yi participer fële ca les Jeux olympiques de 2012 sans que ñu xaar résultat yi ñu doon def ci enquête bu ñu doon def ci athlète russe yooyu noonu. Accusation yooyu nag, Habib Cissé bi mu taxawee à la barre daf ko daal di weddi ba mu set wecci. Waaye nag kii di juge bi daf ko rappeler que ca enquête préliminaire yi moom nangu woon na loolu yëpp. Waaye audience bi ni mu doon gën a durer rek, Habib Cissé di gën di am problème, ba ci fin bi sax dafa craqué carrément, daal di ne kii di Papa Massata Diack moom Habib Cissé daal di ne négocier na lii di 600 000 euros ci compte Pape Massata Diack. Loolu nag bi mu ko waxee, mu daal di dugal carrément kii di Pape Massata Diack nekkoon doom ci Lamine Diack ba pare nekkoon conseiller am. Quant à Lamine Diack nag, moom tey ci tey la war a jàkkaarloog kii di juge bi. Fàttali nag procès boobu ñu ngi ko tijji ginnaaw bi ñu tuumalee kii di Lamine Diack que ni dafa jot ay pot de vin jóge ci fédération d'athlétisme Russie pour que ay athlètes russes mën a participer ca Jeux olympiques 2012 yi. Ñu daal di koy verser xaalis bu baree baree bare. Loolu la ko juge français bi di toppee. Procès bi nag daal di nañ koy ubbi, 2 fan la ko defagum. Tey bu Lamine Diack jàkkaarloog juge bi muy nekk ñetteeli fan bi ci ouverture procès boobu noonu. Ñuy xaar rek li fa wànnent di mujjee ki gëtëm. Ñu jàll ci beneen xibaar bu soxal suñu réew. Ñii di waa mouvement Y'en a marre jàkkaarloo nañ ak taskatu xibaar yi ca seen quartier général foofu ca Parcelles Assainies, 2 weer rek gannaaw bi ñu demee seeti woon kii di président Macky Sall ci cadre lutte Covid 19 bi. Ñoom nag boobu ba léegi kenn déggu leen ñu wax, waaye génn nañ démb daal di jàkkaarloog taskati xibaar yi. Seen porte parole du jour bi nag di caat bu kër gi, moom bi mu jëlee parole bi di wax war a wax ak taskatu xibaar yi, nee na kii di président Macky Sall dafa décevoir Sénégalais yi, ndax liñ ko may yëpp ci état d'urgence be couvre-feu bi, moom jëlul benn décision boo xam ne baax na ci Sénégalais yi. Ñëw na fa ci ay pàcc yu bëree bëree bëri, waaye ñëw na fi tamit ci pàcc bi nga xam ne moo soxal lii di littoral bi nga xam ne mooy def jamono ji nekk ci presse bi ñu di ko waxtaanee, muy le bradage du littoral. Nee na scandale gënu koo rëy te jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi ci pandémie bi, ñoom ñu ciy profito di séddoo ay suuf. Loolu rek dafa nekk loo xam ne gàcce la te dafa ruslu, c'est scandaleux d'après Thiat de kër gi. Nee na nag ñoom dinañ soobu ci xeex boobu ba mu leer naññ ci bopp nit ñi que ne ñoom duñu nangu ñuy sàcc suufu Sénégal, benn groupe de personnes di ko séddoo saa su nekk. Que ne kii di Macky Sall ak ay ñooñam dañuy profito bu baax a baax ci état d'urgence bi ak couvre-feu bi ngir séddoo li nga xam ne mooy suuf si nekk ci boori littoral bi, fële ca boori géej. Nee na nag lii dafay wone rek ne ñii Askan wi taxu leen a jóg, waaye fu ñu mënti toll rek seen bopp lañ fay nekkal. Yi kàddu nag mu ngi ko amale woon démb bi ñuy jàkkaarloog taskatu xibaar yi.